Baalu àq nit mi ngi mel ni nga dëggu xal mook tuuba yam. Waaye tey ji yaa ngi nii léegi rek mën naa koo jël exemple. Ñu ngi nuyoo mu neex lool, nga baalu ma àq bëgg a provoqué waat. Loolu du baalu.
Baal ngeen Adji Sarr àq kon wala?
Aji dina wax. Newoon naa la aji dina wax.
Ah bon?
Adji Sarr dina wax. Di nga gisaat aji. Dina wax wax ju leer. Te newoon naa la lii yow yaa ngi teggi ndawal. Ndax sax waruñu woon a waxaat tey ci waxi Adji Sarr.
Waaw.
Xaaral, xaaral, non non. Ndax man damay seet saa su ne rek saxaar gi dala fi ba yow. Yow damaa jàpp ne yaa ngi gisanteeg aji wala yéen a ngi déggante sax.
Sëñ te bésu
Non non, bésu it la, waaye yow Yow da ngay man maa ngi lay giñal ci alxuraanul karim ak julli gii.
nekk. Yow tama Bésu it la ñu nekk.
bu ma sañoon. Mënuma laa contrôler nag, waaye dama laaj loo xam ne mbir la.
Voilà, mais tey bu ma sañoon ñu.
Wax waxaatuma ci dara.
D'accord, mais bu ma sañoon quand même ñu def jotaay bi vraiment ba mu pare, ndax bésu it la, balonte nañu àq léegi.
Wala ma jóg dem de.
Waaw, donc vraiment.
Daanaka baalu naa àq réew mi. Li ma man.
D'accord.
Ay idée yoo xam ne développement la. Waaye di ma wax sëñ bi wax joo xam ne amul bopp, amul genn.
Doo wax ci ay détails.
Te da koo jarut sax nga may wax looloo xam ne.
Voilà, léegi ok, damay bàyyi Adji Sarr, mais je vais parler de Gabriel Kane parce que dégg aussi mandat d'arrêt bi mu wax ne dañ koo lancé contre moom. Mandat d'arrêt international, moom xarit la woon ci ndaw soosu ma tudd léegi, ah. Bëgguma ko tuddaat sax. Loolu itam naka nga ko jàngate? Pourquoi ñu bàyyi fii ñëpp mu war a nekk Gabriel Kane te
Tabaski gi daal maa ngi ñaan Yàlla nii ñu ko duggee ci bismillahi rahmaani rahim, ndax kii bu ma koy tontu sax bu yàggee damay xaw a kii, ñu jeexale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Émission bi daggul montage de lim laaj, damaa bëgg ñu focus ci leneen, ci baalonte àq ak nit ñi, di santaat réew mi nag. Waaw, di santaat réew mi, ndax tey dama fee ñëw ngir baalu àq réew mi, moom mu ñëw ngir provoquer. Na ngeen ma baal. Waaw, si surtout loolu, ndax tey bu ma ñëwee ñuy wax kii mooy indil Gabriel Kane, di ma indil mandat d'arrêt xaw ma nan, loolu damaa jàpp ne ba tey yaa ngi provoqué rek, waaye danaa ko muñee Yàlla, ndax tey bis bi du bis bi jàmm laay.
Vraiment jàmm jàmm sëñ bi nag, wax dëgg Yàlla tey jàmm nga war a indi. Man bésu tabaski.
Waroon nga maa fekk ci yeneen bés waay.
Te waroon naa la fekk parce que bésu tabaski su ma
dem si la ci ni ngay provoqué.
Su ma déplacé woo ñëw sa kër, wax dëgg Yàlla war nañu mën a am jàmm.
Waaw, lu dul dalal la rek. Ci jàmm.
War nga ma mën a sargal quand même.
Waaye sargal naa la de, waaye de.
Mais Maître El Hadj Diouf, Kaliphone, moo xam Abdou Nguer, ñeneen ak ñeneen ñi nga xamante ne bi doon nañu gunge ndaw soosu. Ñëpp ñu bàyyi leen fii dem yóbbul mandat d'arrêt Gabriel Kane.
Sama yoon nekku ci.
D'accord.
Waaw.
Ok. Bougane tontu na Ousmane Sonko tontu boo xam ne neexu la vraiment. Ne ko sawaay presse bi ñoo la jàppale ba nga falu, loolu la ko wax. Ñoo la génne ci ay griffu Macky Sall. Donc wax ko également ne ko góorgóorlul ci dundu gu cher gi moo gën ngay toog di menacer waate. Yooyu la Bougane wax.
Waaw, ku góorgóorlu ci deuxième tour ba mu am, boo ñëwee di boo ñëwee ma góorgóorlu ci dundu gu cher gi ma wàññi ko. Nañ góorgóorlu ba deuxième tour am rek. Bu amee rek dund gu cher gi wàññi. Ku mënta gis deuxième tour lu doo mën a gisuk dund gi wàññeeku na, waxal leneen. Acca, question réponse la de, ma yow laay déglu. Ku amul basi ku gisul bu deuxième tour bi jàllee, insha allahu rabbi dinañ am dina ñëw. Cheikh bi waa laaj ma luy doxal réew mi, man aw ma jot te wax dëgg Yàlla yéen nag yéenay noppal, waaye man tabaski gi
da ngay liggéey.
Ña jullee ba noppi rek maa ngi waat ci samay téléphone, ndax am na ñoo xam ne tabaski rek la ñuy am jot. Ci lañ may mën a profité jot ma.
Ndeysaan.
Ci laa leen di xoolal seeni mbir. Waaye nga may wax ay waxi lu sama yoon nekkul rek nga may wax nag yow nag cheikh bi.
Vraiment yaa ngi may wan ne amuloo temps, mais bon. Bésu bu it la ba tey ñu wax ci waxu jàmm rek. Wax dëgg Yàlla gis nañu
Waxu jàmm li ngay wax du jàmm.
D'accord.
Mais lii may waaj a wax jàmm la. Sadio Mané ñëw na seet si Ousmane Sonko, vraiment wax ko ay projet nam itam nar a defar ay mbir ci réew mi. Loolu it xam naa ne daf doon xaar Ousmane Sonko falu ngir mu def ko.
Non, Sadio yàgg na fee defi projet sax. Ndax dëkkam def na fa ay mbir. Waaye yeneen nit dana ñibbisi jóge ci diaspora bi, samp fi ay projet ngir jëmmi président Ousmane Sonko. Loolu moom maa ngi koy rassurer ñëpp. Waaw, Sadio bokk na ci ñi ci gën a ndaw. Bu ma ko waxee nag, xam naa dana leen jaaxal, ndax jàpp ngeen ne ñeneen nit dana ñëw ak yeneen tête, te dinañ fi installé wu, te dinañ fekk ci président Ousmane Sonko pour liggéey réew mi. Moo tax gars yi dootuñu ñemee opposé wu. Billaay, Sénégal dootul am opposant. Ay noonu Sonko nag danañ fi ne, ndax danañ teg loo xam ne ku ñëw ba dal ci di nga tal leneen lu dul opposé wu. Sadio li mu def, ñu ngi koy saluer, di ko rafetlu, di ko wax jërëjëf, bonne continuation.
D'accord.
Ak kan?
Ñu jàpp ne Ousmane Sonko, discours am bi keroog dafa xaw a virulent, et puis ñu bari jàpp ne dafa jàpp ne moom opposant la ba tey. Keroog ni mu doon discours, est-ce que yow même gis-gis bi nga am?
Waaw, Sonko opposant la, président la, man na njiitum réew, mat na imam, mat na premier ministre, mat na opposant ci ñoom. Noppi du yow laay déglu de.
Bon, apparemment da nga xaw a tàng, parce que gis naa ne heure booy wax mbiru Ousmane Sonko amuloo ci sago.
Nga li mu wax, déglu waatal wax ji bu baax rek. Opposant la ci ñoom. Mat na président, mat na opposant. Loolu moom rek la ko Yàlla defal de. Mat na njiitum réew, mat na imam. Waaw, xam nga ñoom dañoo buñ gisee waaju wala moo tax Sonko ma doon mooma sax 2 fan dana may def comme posture boobu rek, 20 heures damay wax, kenn du reer. Sonko mas ngaa gis nit ku nekk ci biir kaso yëngalub état?
Waaw.
Damay wax 20 heures, yaa ngi koy fàttaliku bi mu nekkee kat ministre, te jour boo xam ne waruñoo liggéey, ñëpp jóg. Moo tax Sonko waaye xam na sax li ko Yàlla defal.
Ministre bi génn def déclaration.
Maanaam kooku nag tey gis nga politicien day sol casquette boo xam ne tey loolu mooy politique. Man ngaa doon ëpp waa dëgg la, parce que ñii Sonko na leen opposé de. Yàlla moom la may kàttan googu, nekk ci pouvoir ba noppi nekk opposition. Loolu sens la. Ah, buñ ko gisee noonu rek, c'est bien, c'est j'aime loolu, c'est j'aime beaucoup pour nekk primat, nuñ ko tuddee?
Primature.
Primature di décider nag, wax na dëgg, dina gouverner de ba mu neex, ba noppi nekk seen opposant. Ndax man damay faral di wax ne waaye Sonko lañ fay fal wala Jomaay, waaye bu ma jekkee jekki damay xëy yeddaat sama bopp ne ah, Sonkoy Jomaay de.
Jomaay mooy Sonko.
Mooy Jomaay mooy Sonko.
Sonko nee na loolu moo naqari ñu bari.
Danañ ko dégg, nañ xaru ji. Temps yi am na xale yi génne benn comprimé fu muy jaay.
Comprimé lan?
Ñi bañ Sonko, traitement bi bariwul. Man danaa faral demaa def loolu sax.
Comprimé.
Butéel boo xam ne waaw de dóoral leen ci ay yaasin rek ak i bax baxa, ñaari kaas suba, ñaari kaas ñi bañ Sonko.
Yow da nga gis ne dafa am ñu bañ Sonko wala?
Waaye.